صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mame Balla, ñoo ngi lay jaar Mbuub, di la jaajëfal boo ci yoon wi, di la masawu nag ci coono yi nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ki tax ngeen jóg jar na ko, mate na ko, muy sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, ginnaaw bu ñu leen wonee li nekk ci dëkk bi nga xam ne mooy cosaanam, di dëkk bu mag bi, ak garab gu sell gi nga xam ne moo doon nekkan garabu penc gi, nga xam ni maanaam maam lay maamam ji baax ja bi muy sanc garab gi la defoon garabu penc, waaye nag daa di sànce jàjju ba liggéey, julli, jàng. Loolu moom jaamu Yàlla, loolu rek ci la nekkoon ba tax mu nekk fi nag, ba nekk fekk njabootam gi. Njabootam gi nag bokk na ci Njàmme Xarjata. Njàmme Xarjata moomu moo jur Ousmane Fa Binta. Ousmane Fa Binta moo jur Tafsir Mor Fati Diané. Tafsir Mor Fati Diané moo jur Serigne Modou Kane Baye Mourtala. Waaw, moo jur Serigne Modou Kane Baye Mourtala. Kon da ngay tàmbalee ci Serigne Modou Kane Baye Mourtala, daal di ni Tafsir Mor Fati Diané. Boo nee Tafsir Mor Fati Diané, daal di ni Njàmme Xarjata. Boo nee Njàmme Xarjata, ni lëy mi sañ ci siin. Lëy nag Makan a ko jur, Makan Sayar a ko jur, Sayar Amar Biram a ko bir, Amar Biram Mojjen a ko jur, Mojjen ama Mojjen Hamadou Racine a ko jur. Mojjen moo jóge woon Fuuta ñëw sanc ci dëkk bu ñuy wax Kan Saate. Ba mu jógee Kan Saate, maanaam am fa Amar Biram, Amar Biram jur fa Sayar, Sayar jur fa Makan, Makan jur lëy, lëy mooy moo sanc ci siin. Kon Mojjen mi jóge woon Fuuta, Hamadou Racine na ko jur. Hamadou Racine xàmme jul du kan, xàmme jul du kan Daawuda, Daawuda ko jur. Daawuda Ilias, Ilias Ilalil Saqir, Ilalil Saqir Hayit, Ayit Mohamed, Mohamed Ahmed, Ahmed Ilalil Kabir, Ilalil Kabir Abdourahman, Abdourahman Abdoulaye Dimaska, Abdoulaye Dimaska Xayil Xayil Xayidul Kinaana, Xaydul Kinaana, Xaydul Kinaana Abdoulaye Serif Xaan, Abdoulaye Serif Xaan Xusay, Xusay Muslim, Muslim Seydou, Seydou Abdoulaye Habo Daha, Abdoulaye Habo Daha Al Hasan, Al Hasan Abdoulaye, Abdoulaye Mohamed Saqir, Mohamed Saqir Salihu Jawaan, Salihu Jawaan Abdoulaye Reda, Abdoulaye Reda Homsul Abdoulaye Reda Musal Jawaani, Musal Jawaani, Musal Jawaani Abdoulahi Kamil, Abdoulaye Kamil Usay Hasan, Asanum Sanna, Asanum Sanna, Asan Asanum Sanna, Asan Sibtu Fatumatu bintu Rasulullahi ak Aliou Karamala. Fatumatu bintu Rasulullahi moo Aliyun Karamala ñooy waajuru Asan Sibtu. Waaw, Asan Sibtu. Kon foofu mooy càllale ak sëñ Modou Kane Baye Mourtala ba ci Seydina Mohamed. Mi ngi duggee ci Seydina Mohamed ci Fatimatu bintu Rasulullahi. Waaw, Aliou di waajuru Asan. Waaw, kon sëñ Modou Kane Baye Mourtala daal càllale googu moo di càllalem, mu dëppoo nag ak ci jëf ji mu daan jëfe ci sëriñ bi, di waxtaane sëriñ bi, di waxtaane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maamam ju baax ja. Waaye nag di waxtaane gaa yu baax yëpp, di waxtaan ci alxuraan, di wax ci xasida yi, ba nga xam ni mboolem foo xam xel ni sëriñ bi egg na fa, ku dégg sëriñ Modou Kane Baye Mourtala rek jàppan nga ko ngir sëriñ bi, waaye jàppan nga ko ngir alxuraan, waaye jàppan nga ko ngir xasida yi. Kon daal càllale gi ci la bokk. Kon sëñ Modou Kane Baye Mourtala daal jëf na li mu war a jëf, jëfe na ko fi mu ko war a jëfe. Yàlla na Yàlla doole leeram te taas nu ci barkeem. Yéen it ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax yéen ñi nga xam ne soppee goo xam xel ne ànde woon na ko seen waajur bu baax wa ci lislaam ji ak diine ji, moom ngeen di topp di ko xañtu ba ñëw ci njabootam, ba njabootam tegtal leen ba ngeen ñëw fii nga xam xel ni mooy barab bi nga xam ne mooy pàkk bu barkeel bi nga xam ne fi la cosaanoo. Yéen itam kenn du yéen, ndax nit ku ne Ki koy xamle kooka wax dëgg Yàlla ko mu war a sant la, ndax nit mënta wax boppam te it nit mënta wane boppam. Te lii bokk na ci jëfi sëñ Modou Kane Baye Mourtala li ko gën a fésal, ñëw ba agsi fii ci càllale gi mu bokk, ñu dem a dem ba mu sës ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu noppee ne dëppoog jëf jëm daan jëpp ak wax jëm daan wax. Te sëriñ Abdou Lahad mu baax mi daan wax naan gor su ne waxi daawam bu dëppoog jëfi renam jàppal askora ngoog ab jullita ngoog. Kon daal sëñ Modou Kane Baye Mourtala wax ji mu daan wax dëppoo naa ko juddoom. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp di ko xeeñtu wax Yàlla, kenn amul seen pay. Kon xanaa ñu boole leen sunu borom mi nga xam ne moo mën a fay rek, ak Serigne Touba liggéeyal kon bi mu doon liggéeyal, yàlla na leen fay te fay leen seen jéego yi. Te jéego yi Yàlla bu muy seen mujj jéego fii ci Sine Laykan ak kër Madinatu Kër Ousmane. Sunu gisee Yàlla bu mu mujj tey, yal na Yàlla yàgg nu yàgg a gisee, yàgg a dox ci wax dëgg Yàlla jëf ju ba rafet ju mel ni ji rek, te Yàlla sama borom nangul nu suñuy jëf yëpp, eggale nu suñuy yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.